Yéen mbokki taalibe yi, ngir ngeen di mën a am bépp vidéo bu bàyyikoo ci chaîne YouTube bi tudd Al Mourabbi TV, bës leen fii ñu bind abonné. Boo leen paree ngeen bës cloche bi.
لا تنسوا الاشتراك والإعجاب وتفعيل الجرس ليصل إليكم كل ما هو جديد من المربي تيفي.
Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey mbokk yi, noo ngi ci téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Silkul Jawaahir. Noo ci ànd ak yéen ci sunu chaîne bi tudd Al Mourabbi TV. Lii am nettali la. Nettali bi mu ngi bàyyi ko ci Sayyiduna Anas Ibnu Malik, mu wax ne am na benn waxambaane wu tuddoon Alqamatu, nekkoon ku manoon a génne ay sarax, nekkoon ku farlu ci topp Yàlla. Benn jour dafa tawat, moom Alxamatu, tawat ju métte métte métte. Yaayam, waaw, sallallahu mu nee na mu daldi yónni soxnaam moom Alxama ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxnaam ba mu dikkee wax yonent bi ne ko: inna zawji fi nusu, sama jëkkër dafa mel ni moo ngi ci sukuraat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Seydina Bilal ak Salmaan ak Adi ak Ammar, ne leen dem leen xool ko ba xam nu mu mel, nu mu tooge. Bañ dikkee fekk ko muy sukuraat, ñu wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah, waaye aw làmmiñam mënta tudd laa ilaha illallah. Ñu njortu ne kii de xanaa kon dafa nara dee ci ak kéefar. Ñu dem ci sallallahu alayhi wa sallam nettali ko nan la mel ak lan fa jële. Yoon bi sallallahu alayhi wa sallam laajte ndax yaayam ak baayam ñoo ngi dund am faatu nañ. Ñu wax ko ne ko baayam de faatu na, waaye yaayam moom mu ngi fi, xanaa dafa nekk mag rek. Sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci yaayam, daal koy woolu. Yaayam bi muy dikk dafa màgget ba mënta dox sax, day sukkootoo ci aw yat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko loo xam ci Alqama, kayfa xaalul Alqama? Yaayam ne ko moom de mën naa julli lool, fonk na ay jaamu Yàlla lool, waaye tamit dafa mën a tamit génne ay sarax lool ndeysaan. Yonent bi laaj ko ne ko sa diggante moom lan moo ci masa dox? Yaayam ne ko man de am na benn suur dama ko mere lool, ndax day jël soxnaam di ko teg ci sama kaw, di ko topp ci ay mbir yu baree bari, waaye tamit man mii di ndeyam mu may mooy ci mbir yu baree bari. Sallallahu alayhi wa sallam daan ne mere mi ko ndeyam mere moo tee làmmiñ wi ba mënta tudd baatu seere yi, mënta wax laa ilaha illallah. Daldi wax Sayyiduna Bilaal ne ko indil ma matt ma lakk ko. Yaayam daan ne ah, danga bëgg a lakk sama doom ji, yow mi Yàlla yónni. Ah, yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, moom de bu fekkee ne mënoo koo jéggal moom dees na ko lakk. Yaayam daan ne jéggal naa ko. Bam ne jéggal naa ko rek ca sansa lañ dégg Alxama daan ne laa ilaha illallah. Bam ko waxee rek daal di faatu. Ñu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daan ne yéen mboole muhaajiriina ak lansaar yi, Képp kuy jëlati soxnaam di ko teg ci kaw ndeyam, Yàlla na rëbbum Yàlla dal ci kawam, te lépp lum defati ci lu baax Yàlla du ko nangu mukk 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 mukk. Kon loolu danga ciy déggee ne nit ki war naa fonk soxnaam lool, war a fonk yaayam lool, waaye na maytoo jël nag soxnaam di ko teg ci kaw yaayam. Ndax kii ñu nettali léegi muy Alxamatu ab saxaabi yu la de, te gis nga ne jël gëm jëloon soxnaam teg ko ci kaw ndeyam moo taxoon mu nara deeyaale kéefar ba mënta tudd laa ilaaha illallah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.